Taala. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Mbokki jullit yi, kenn ku ne xam na ne sunu réew mii di Sénégal at yii ba ci bu yàggul mu ngi jaar ci ay tolof tolof ak i jafe-jafe ak loo xam ne sax mën nañ koo tuddi crise yoo xam ne woyeful, ndax crise bu demee ba ay bakkan di ca wat, ay alal yu bari di ca yàqu, yoo xam ne alalu askan la, yenn yi alal yu ay doomu aadama moom la, dem ba ak dal muy sécurité yëngu lool, kër yi yëngu lool, nit ñi relation yu neex yu baax yi war a dox seen diggante ci wàllu social amuk yëngu lool, ba ñu musta am werante di werante, ñu musta xuloo di xuloo, ñu musta wonante gannaaw di wonante gannaaw. Su demee ba àgg foofa, kon war nañoo xam ne am na lu nu war nun ñëpp, nun ñëpp am na lu nu war. Buñ delloo ci alquranul karim ak ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam te jàngat ko bu baax, danañ gis ay laay yu xaw a takku ak i xadis sax yoo xam ne war nañ cee mën a génne ay bind tey jii nun waa Sénégal. Borom bi tabaraka wa taala nee na: yaa ayuha alladina amanu ittaqu llaha wal tandur nafsum ma qaddamat li gad wattaqu llaha inna Allaha xabirun bima taamaluun. Laay ji li muy digle ñi gëm Yàlla lay waxal, nee na kenn ku ne war ngaa xool li ngay jëf ñu nar la ko fay ëllëg. Li ngay def fii tey ñu war la ko fay ëllëg, war nga koo xool ba xam lu baax la am de. Nee na ragal leen Yàlla, Yàlla kat lépp lu ngeen def xam na ko. Yeneen laaya sunu borom tabaraka wa taala nee na: innama almuminuuna ixwa fa aslixu bayna axawaykum wattaqu llaha laallakum turxamuun. Borom bi nee na ñi wax ne ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ñépp ay doomi ndey lañ. Nee na saa bu ñagas ñagas doxee seen digganteeg seen doomi ndey, na ngeen ko defar, na ngeen taxaw taxawaay kuy defar, te ngeen ragal Yàlla, ndax su ngeen ragalee Yàlla, Yàlla dana leen yërëm. Borom bi tabaraka wa taala nee na: wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa. Borom bi nee na ragal leen fitna joo xam ne su ñëwee du yem ca ka tooñ, waaye day yóbbaale ko tooñul. Borom bi tabaraka wa taala nee na: wa daraba allahu masalan qaryatan kanat aminatan mutmainna yatiha rizquha ragadan min kulli makan. Borom bi tabaraka wa taala ne joxe na misaalum benn dëkk boo xam ne dafa nekk ci sécurité, nekk ci dal, wërsëg wa di ko dikkal, muy dund dund gu neex. Fa kafarat bi an'amillah, nee na dëkk boobee santul xéewalug Yàlla. Fa adaaqaha allahu libaas aljuuci wal xawfi bima kaanu yasnaun. Nee na dëkk boobee santul Yàlla ndax xéewal yam ko jox, benn delloo na ko ci xam-xamu boppam wala man-manu boppam, wala sax mu sante ko beneen doomu aadama boo xam ne Yàllaa ko bind. Ne lam ko jural mooy borom bi tabaraka wa taala wuutalal ko ci xéewal yooyee ab xiif ak ñàkk sécurité ngir jëf jooji nga xam ne ñoo ko jëf. Borom bi tabaraka wa taala nee na: inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa itaai dil qurba wa yanha anil fahshai wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Borom bi tabaraka wa taala dafa digle maandu, dafa digle maandu ci lépp, ci koy atte, digle maandu ci diggante nit ki ak boppam, diggante nit ki ak njabootam, diggante nit ki ak dëkkandoom, diggante nit ki ak la ko Yàlla sàmmloo. Nee na maandu googi ni mu koy diglee noonu lay teree ay ñaawteef, noonu lay teree itam mbewte. Nee na loolu yi sunu borom mi ngi leen ci waar ngir ngeen mën a fàttaliku bu baax a baax.
Mbokki jullit yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis boo xam ne mi ngi ci saxiixul Buxaari, nee na: innakum sa taxrisuuna ala al imaara wa sa takunu nadamatan yowma alqiyaama fa nicmati almurdiatu wa bisati alfatima. Nee na ay jamono gi ñëw da ngeen xëccoo nguur, xër ca lool nag, kenn ku ne bëgg caa jot. Nee na loolee day la muy jur ak réccu la yowmal qiyaama nag la wax, nadamatun yowmal qiyaama, daa ne fa nicmati almurdia. Nee na nguur ak àdduna ak la ca aju day la muy andil nit ki ci ay am aki koom-koom, buñ ko xoolee wet googu dañ naan ah kii day nàmpal ñi nga xam ne ñoo di doomam, ñu bég ca lool. Waaye nee na bis bu feral ga ñëwee rëccu dana am. Mbokki jullit yi, laaye yooyu yi ma tudd ak xadis bi buñ ko jàngatee, bind yin ci war a jële nun tey yii la. Benn, jaadu na nu delluwaat bu baax a baax a baax ci wéetal sunu borom tabaraka wa taala, xam ne tawxiid mooy ndey lépp. Li feeg shirk muy jël xaq Yàlla di ko jox mbindeef mi ngi ci sunu société yii, du jëm kanam, fan bëgg mu dem fa du fa dem, du jub. Loolu mooy baas bi. Nañ ci yaru, yar ci jaboot gi, jàngale ko ci daara yi, jàngale ko ci école yi, jàngale ko ci université yi, nit ñi xam seen borom mooy kan. Su loolu amut kenn du leen mën a tënk, ay fas yu rëcc la ñuy doon rek. Ñaar, jaadu na ci kenn ku ne ci nun mu gën a tuubaat bu wér, ndax musiba bari na, balaa bari na, te balaa nag saa bu wàccee bàkkaar a ko waral, waaye saa bu yëkkati ko Tuuba tax mu yëkkati ko. Ñett, jaadu na ñu góorgóorlu bu baax a baax ci jël suñ responsabilité ñun ñëpp ci fexe ba nit ñi seeni xel ñu dalal ko, fexe ba dalal xeli nit ñi ci lu aju ci wërsëg, ci lu aju ci seenu sécurité, seenu dal, lépp ñu mën a delloo si waat seeni xel ba ñu mën a mucc ñoog seeni njaboot ci ak juyoo ak werante ak fir-fir ak coow lu bari ak yu tekkiwul dara. Ñeenteel ba, jaadu na ci ñi nga xam ne ñoom la Yàlla teg ci seen loxo ñu jiite, ñu jëf ay jëf yoo xam ne seen kem kàttan day tax réew mi nekk ci ak dal. Yooya nag nekkul rek yorub yar di dóore, waaye nit ñi li leen di jubbanti dëgg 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 te teg leen ci yoon mooy atte leen ci maandu. Suñ demee ba seeni xel dal ci seeni njiit ne dañuy digle te Yàlla tax, dañuy digle ngir ak maandu te am te tasaaroo, dañuy tere ngir garder sécurité nationale, dañuy tere ngir bëgg ndëngte jóg fi waaye jub tege fi. Su boobaa nit ñi lañ leen di digal danañ ca gaaw, lañ leen di tere danañ ko gaaw bàyyi. Juróom, jaadu na nit ñi ñu may leen seeni liberté yi nga xam ne yoon du leen koo may, te ñoom it seen liberté yooyu ñu tënk ko, xam ne kenn ku nekk da nga am xaq, say moroom am xaq, ku ne da nga am xaq ju la Yàlla jox. Yow mii ne ci sa kër am nga àq joo fa am en tant que borom kër, yow soxna si am nga xaq joo fa am en tant que soxna, doom ji am na xaq jum fa am en tant que doom. Waaye yow mi nga xam ne dañu laa jiite am njiit lu la jiite, kooku am na xaq ci yow loo xam ne lislaam moo ko teg, waaye moom it am na xaq ci yow yoo xam ne dañ ko teg, nga am yow xaq ci moom yoo xam ne moom it da ko war a taxawee. Mboolem xuquuq yooyu muy droit yooyu nga xam ne moom la kenn ku ne yoreel sa moroom, suñ ko jëfandikoo ni nga xam ne noonu lañ ko santaane te jalgati amu ci, jàmm day def bay. Juróom-benn mooy nag atte ci ak maandu. Ak maandu nag buñ ko waxee la ci cosaan mooy atteb lislaam, moom dong moo mën a maandu nag 100%. Waaye nag kenn ku ne nga jox ko xaqam, moom kuy atte ku ne mën na ko.
Kuy atte ku ne mën na ko, te li feeg ñi ngi jox nit ñi seeni xaq ca nañ ko santaanee te diisu leen ca xañ dara, nga xam ne fa ngay attee ñaar ñi ko séq, kenn ki lu mu néew néew doole, lu mu ñàkk-ñàkk alal, lu mu ñàkk-ñàkk aw askan, du tee nga jox ko xaqam. Ka ca des lu mu mën a yor ci daraja, askan wu mu mën a bokk, lu mu mën a yor ci alal, su tooñee nga yemale ko. Yow mi attee noonu, même boo ko tuddewul atteb lislaam it, yaa ngi atte lislaam. Moo tax nekkul ab charte ne nit ki day wax ne damay taxawal islam, état islamique, door a atte ci maandu. Mu kay nit ki mën naa maandu. Moo tax Cheikh al Islam Ibnu Taymiya rahimahullah day wax ne Yàlla dana dimbali, dana jàppale nguur gu maandu, donte nekkul nguurug jullit. Waaye Yàlla dana toroxal nguur gu ñàkk a maandu, donte daa tuddoo lislaam. Kon mbir mi ñu xam ne fa mu tege mooy jox kenn ku nekk lay xaqam. Ba ca tegu moo di waxtaan. Lu jaadu la ci diggante jullit yi, lu jaadu la ci diggante askan wi. Jépp fitna ju taxaw ju mën a doon, waxtaan dong moo ko mën a jeexal. Su ca tàmbalee wuti da cay mucc. Lu mu gën a yeex nag, fitna ya day bari ba mu yàgg rek ñu mujj dellu ci waxtaan. Su ko defee lay xew xew ba noppi, kay ñàkk alal ñàkk ko, kay ñàkk bakkan ñàkk ko, ñee juyoo woon wëlbati ko waxtaan, juboowaat, bokk di añ ak reer. Moo tax loolu moom lu mat a bàyyi ci xel yi la te di ko teele. Bokk na ci wax ñu sàmm ko, xool li ñuy wax ndax lu waxu la ak fii ñu koy waxe ndax warees na ko fee waxe, ak waxtu wii ñu koy waxe ndax warees na ko fee waxe. Yooyu yëpp su amee, ñu xool wax ji nga xam ne yu ñuy tasaare rek la muy doon ay rumeur yoo xam ne mën naa taal fitna ci am réew, yooyu ku ko gis nga suul ko te bañ koo tasaare. Bari na ay fitna yuy taxaw ci ay réew ba di ko taal, te boo ko toppee la ko taal amul cosaan. Benn waaye toog rek wax ay wax sànni ko nangam am na, nangam am na, wax ko ci waxin woo xam ne ku ca teg bët wala nga dégg ko da nga naan loolu moom am na, te fekk dara amu ci, nga jóg yor saw yet wala sa jaasi, te boo noppee ndekete lañ doon wax dara amu ci. Jaadu na ci ñi nga xam ne ñoo yore lépp lu jëm ci wàllu média, ñi jéem a góorgóorlu ba culture sécurité ñi koy ji ci boppi doomu aadama yi ak seeni xel ak seeni xalaat, di leen wax jàmm, di leen yëgal jàmm, di fexe ba nit ki la muy déglu la ci ëpp jàmm lay doon, ndax mu yaruwaale jàmm. Nit ki li muy liir di ko jàng ci téere wala mu di ko dégg fu mu toll fu nekk, saa bu xëyee moom lay dégg, bu ngoonee moom lay dégg, loolu bu yàggee am na lu muy jëmbat ci moom loo xam ne day soppi jikkoom, day soppim xelam, day soppi na muy xalaate. Ku la gën lu muy liir, gën la lu muy déglu, moo la gëni xalaat. Moo tax fexe ba tabax ay xalaat yoo xam ne askan wu ca tabaxu say xalaat dana rafet, say jëfin dana rafet. Loolu ñi yore wàllu média tey ak façon bu mu mën a doon am nañ ca aw sas wu rëy rëy woo xam ne war nañ koo taxawe, ndax nit ñi dañuy déglu di seetaan daanaka buñ xëyee ba ngoon. Dañ ko daan def ci ay rajo ki télévision, léegi téléphone bii nga yor ci ngay xëy di dégloo ko seetaan ba ngoon. Loolu yi ngay dégloo di ko seetaan, li muy tabax ci sa yuur gi muy soppi say xalaat kenn xamul nu mu toll. Su fekkee la koy soppi nag nekkul lu wér, nekkul dëgg, da ngay dem ba mu yàgg duutoo nekk nitu dëgg. Li ngay xam rek mooy man li ma gis, li ma gisul daal wérul, waaye li ma gis moo wér. Loolu yi lu mat a bàyyi xel la. Mboolem ñi nga xam ne dañoo jiite dara ci diine, muy ay kilifay diine wala ñuy ay imaam wala ñuy ay jàngalekat, war nañoo taxaw ñoom ñëpp ci li leen war ci laabiire askan wi, laabiire njiit yi seen kem kàttan. Kenn ku nekk ñi fàttali la li nga nekk lu mu doon, ndax nit ki dana nekk ci dara ba mu yàgg day mujj fàtte boppam wala mu fàtte li mu yor sax lu mu doon. Kooku day aajowo ñu di ko fàttali, di ko yëgal ne ko mbir mi kat nii la, daa am fu mu tàmbalee, am fu muy yem, te it dafa am nu muy doxe. Su ko defee loolu yi kilifa yi ci war a taxaw, suñ ci taxawee nañ ci war a taxawee, moo xam askan wi la ñuy waxal wala njiit yi la ñuy waxal, Loolu yi mën naa jur jàmm. Allahuma ij'al baladana hada aminan mutma'inan wa sa'ira biladi almuminin. Allahuma jannibhum alfitan ma zahara minha wa ma batan. Allahuma ijma' shamla almuslimina ala alhaqi wa allif bayna qulubihim. Allahuma walli alayna xiyaarana wala tuwalli alayna shiraarana. Noo ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu nangul ñu mboolem jaamu Yàlla yi te jéggal ñu mboolem rëcc rëcc yi, may ñu tawfeex ñu yàgg koo fekke te yàgg koo jaamoo Yàlla. Kon saa boo xam ne julli gi jeex na, képp koo xam ne Yàlla wërsëgale na la loo rey, mën nga ko daal di rey, moo xam imaam rey na wala reyut, rey ci julli gi ci la tënku. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, wa kulla aamin wa antum bi xayr.